Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di ñu defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jotaay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Waxal bukaawu ala saadaati amwaati tabkil araadi alayhim ka samawaati kullu nafsin saa'ixatil mawti. Mbokk yi, tey jii de dañoo am xew-xew bu tiis, bu bette, bu metti, waaye dal ci jullitub Yàlla bu bëgg Yàlla ak ab yonantam ak Sëriñ Touba, muy Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke moom Sëriñ Modou Faty Khary mi nga xam ne wax nañ ne dafa noppalu, dafa génn àdduna tey. Kooku de lanu bëgg a def ci moom ay témoignage yu gàtt yoo xamante nii rek yu gàtt lay doon, waaye luñ ci wax rek Yàlla lañ koy seereel te xam ne dëgg la, ndax lu mu néew néew 15 at yi wala lu ko jéggi jaxasoo nañ fi jaxasoo bu xamante ni xam nañ ci moom lu nu ko mën a seereele. Ñu ngi waat ci Yàlla ne jullitub Yàlla bu nangu woon a jaamu Yàlla la. Ñu ngi waati tamit ne taalibeb Sëriñ Tuubaa la woon bu dëggal ci biiram ak ci biteem. Nit la woon koo xamante ni ku baax a baax a baax a baax, te loolu waroon naa tëj témoignage bi, waroon naa tëj waxtaan wi. Waaye wolof yi boo nee daa baax ñu ne la def ko saraa ko, kon saraa boobu rek ci la ñuy ñëw gàttal ko bu baat bu gàtt gàtt. Sëñ Abdou Lahad ku woyofoon la, ku woyofoon woyof lool lool lool, ku mënoon a jokk ak mbokk la, ku bëggoon ñim bokkal Sëriñ Tuubaa, waaye ñim bokkal Sëriñ Masamba, waaye ñim bokkal Sëriñ Modou Faty Khary, ñam ca mag ak ña ko ca mag ñëpp, ca taalibe yi mag yaag taalibe yi ndaw yi ñoom ñëpp, Sëñ Abdou Lahad jokk woon na, jëpp jokk jëmale ci ñoom, rafetaloon na jëmale ci ñoom. Nit la woon koo xamante ni li yonante bi sallallahu alayhi wasallam wax ne nit de bu ngeen di nuyoo boo ko joxee loxo wala bala nga koo jox loxo na sa xar kanam feeñ, waaye bu ngeen di nuyoo bala ngeen a nuyoo yàgg si Abdou Lahad reetaan na, bu ngeen joxantee loxo moo lay mujj bàyyi, bu ngeen joxantee loxo lu mu gàtt gàtt dina laaj koo xamante ni koo xam la, ku mu xam la, benn mu laaj la sa waajur wala mu laaj la sa dëkkandoo wala mu laaj la sa mbokk. Loola nag lam ci jublu mooy mën a maslaa ak yow ba nga xam ne àq ji waroon ak yow jox na la ko. Nit la koo xamante ni tamit xeebul woon kenn kenn, ku nekk rek defoon na la nawle, la Yàlla rëdd ci yow daana la ko jox ba mat sëkk sëkk sëkk. Doonoon na koo xamante ni tamit nit la woon koo xamante ni bariwut woon wala mënut woon a tege, yónnee sax ñim ilif daanaka daaw ko xaw a def, ndax ñun ñii de lépp lu mu mas a soxla ci ngir loo xam ne wàllu communication la, mooy dikkal boppam, nemmikul ko boppam, kaf ak yow, wax ak yow, xamante yow, jàppante yow kóllëre, ba bu waxtu wa jotee jël sa numéro téléphone, bu laajee jël woo mu woo la, bu laajee ñëw mu ñëw fa. Te loolu jàpp naa ne ñu bari mën nañ cee def seere ci ñun, ñu bare bare bare. Doonoon na tamit ku amoon itte, koo xamante ni du dëneer lu benn itte, benn ittey nit. Doonoon na tamit koo xamante ni ku amoon ak jotal la. Sëñ Laat gàttalut woon, waaye ku jotaloon la ci taalibe yi, ci mbokk yi, ci wëllëre yi. Ku mënoon a jokk mbokk la, mooy ku mënoon a dem ay xew la, muy xew wu neex wala xew wu naqari wala xew wu mën a doon, da koy ànd ak nit ki ba mu jeex tàkk, lépp lu cay coonat mu gàddu ko ba mu jeex tàkk, mu soog laa bàyyi. Kon xam nañ ci moom itamit ne nit la woon koo xamante ni tam ku mënoon a jokk kóllëre la. Saa bu la nuyoo laaj la yow koo xam, koo xamante ni leer na la kii xam nga ko.
Mu xam ko, mu laaj la ko. Mas naa am benn bis mu wax ma ne ma man sama xew duma yëkkati kenn, duma detteel kenn. Képp ku ñëw fii duma wax nit xeebal ma diw, mu xeebal ma diw sama xew, déedéet. Kiy laaj si ak kiy joxe ñëpp ñoo yem ci man, ñëpp yem ci moom. Kon nag doonoon na koo xamante ni tamit ku bari woon jàmm la, ku bari woon jàmm. Heure dox ittee tamit xamu ko woon, naaj wu tàng, guddi, waxtu wu nekk ci soxlay jàmbur yi lay nekk ba jàpp naa ñi ko xam ñëpp xam nañ ko ci loolu. Bu la ne woon maa ngi dem fii te ñëwaat léegi, boo muy tuut mën ngaa, bu dee waxtu timis mën ngaa dem ba 1h du matin, 2h nga soog koo gis. Ndax ittey jàmbur ju mu gis wala ittey ju mu gis wala ku mu romb te war laa nuyu dana jaar nuyu la. Kon jàpp naa ne bu fi jógee ab jullit moo fi jóge, ku amoon taalibe lay tamit. Nett moo ma nett li lii boppam, màggal gum daan def ci yoonu Xelkoom gi di ko defal sëñ Modou Faty Khary. Bis boobu dafa am kenn ku jàpp bis ba ci date bi mu jàpp, te sëñ Blaat ay ati at lu bari at moomu la ko daan jàpp. Benn ci weeru février wi la daan doon wala ci janvier wi, waaye daal data woon na ko ba ñi ko xamoon ñëpp xamoon na ne màggal gi date boobu lay doon. Ñenn ci mbokk yi ci ñi bokkal kër sëñ Masamba mën na maa tudd bu baax, waaye nag xañ na mën naa koo bañ a tudd, waaye ñi bokkal Seex Masamba am ko cay def màggal jàpp même date boobu. Sëñ Laat jàpp na ko, waaye sëñ Laat ci baaxam, xam nga ko jàpp say date tiire say carte ak yëpp, waaye ànd ak loolu lépp moom moo moomoon date bi, date boobu da ko daan jàpp. Kële date bi daa taseeg bis boobu, waaye sëñ Laat dafa dem randalaat bisam ngir ak taalibe. Loolu ak taalibe la, ak nangu kilifteef, ak nangu koo xamante ni tamit mu yëg ne kilifaam du xëccoog moom ci dara, wala du diis di sant ci moom dara. Moom daal lu muy def te kilifaam soxla ko mu mën koo bàyyee moom. Loolu jàpp naa ak taalibe la. Bu doon keneen a da nga dégg mu ne date bi maa ko daan jàpp, te ñu jàpp date ba sax nee na ma ñooñu xam nañ ne date bi moom moo ko daan jàpp, waaye dañ caa réeroo ba date booba ñëw dugg ñu jàpp ko. Waaye ànd ak loolu lépp tam nee na loola def na ko lu ëpp 30 at wala nangami at. Kon loolu day wane ak taalibeem ak baaxam. Jombut ñi may dégg dinañ xam lii, te ñoom xañ na danañ mas a dox ba témoigner lii wala ñu ne ma nangam ak nangam la. Waaye ànd ak loolu lépp ku lewetoon la, ku lewetoon la, ku lewetoon la. Waaw, ku lewetoon la, ku bëggoon mbokk lay tamit. Mbokk yi mu bokkal Sëñ Tuubaa ak ñi mu bokk ci wàll fu mu mën a bokkee nit. Màggal ak Sànnoosi gii bokk na ci yim daan taxaw, jàppoon ko lool, daan ca taxaw taxawaay bu rafet, daan ko jëmmali tamit ci côté bu nekk. Benn xew-xew bu daal dëgg-dëgg bu fekkee da ngay wax ci moom te bëgg gàttal, neel taalibe Sëñ Tuubaa la woon. Li ma doon wax ne dinaa ko saraa muy daa baax, baax kooku ci lay mujje. Ku baax la woon, ku neexoon a jariñoo la, ku neexoon a jariñoo, ku mënoon a jariñ nit lay tamit, ku mënoon a jariñ nit la. Waaw, ñu ngi ñaan daal yàlla na ko yàlla tàbbal àjjanay firdawsi. Ñu tuddee woon ko nag Cheikh Abdou Lahad. Mas na may nettali sax xisa bi damaa xamut, nee na ma sëñ Abdou Lahad damaa mayoon ab oto, waaye ci bëgg jàmbaaram dane ma Abdou Lahad oto bii de boo demee na nga dindi sama tur wi def fi sa tur. Te nee na loola lam ko jublu sëñ Abdou Lahad dana ko nit day am jom te lu muy def mu def ko ci kii yu boppam. Xam nga loo xamante ni turu xalifa général de Mouride ca nekk, foo jëm mën na laa bañ a jàpp mën na, waaye sëñ bi dana ko dindil sama tur wi te def ci sa tur. Nit day am kii, te loola daf ko doon wan rek àdduna ak dayoom moom, mu bañ a wéeru ci kenn la doon bañ. Loolu la ko sëñ Abdou Lahad doon bañal, moo loolu moomu ko nettali. Ñu ngi koy jaale njabootam gépp nag, di ko jaale sëriñ Maam Mor mi nga xam ne mooy xalifab Seex Masàmba, di ko jaale sëriñ Fàllu xalifab sëriñ Modou Faty Khary, di ko jaale ñëpp nag, di ko jaale nag sëriñ Yeddaali Mbàkke moom sëriñ Modou Faty Khary ak mboolem njaboot gi ñoom ñëpp rek. Soxna Maam Faati mi nga xam ne moom xamoon nañ ko ci moom, moom it ñu ngi ko koy jaale bu baax. Yal na ko yàlla tàbbal àjjana firdawsi, yal na ko sëriñ Modou teeru ak mboolem ñu baax ñëpp, yal nañ ko dalal, yal na nekk ca peggub Seex Masàmba ak Seex Xadim ak Seex Modou Faty Khary. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique.
Économie ba ci biti réew, lépp Tanime TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.